Mbokki Sénégal, déglu leen ma bu baax, ma wax leen ki mën faj bu baax ak ñaan gu wér, di defarit produit yu baax. Kooko di Serigne Cheikh Konté yi, ñu gën koo xam ci Cheikh borom produit yu baax yi. Nee naa la nga bëgg ku la seetal, demal nga seeti Serigne Cheikh Konté yi. Dina ñaan, dina seet, boole si faj ba mu wér. Waaw waaw, lu jafee gis, faj ba mu wér laa la wax de. Déglu ma bu baax mbokk mi, ma wax la Cheikh feebar ya muy faj. Yow mi am jabet bañ ñi la du wér, demal nga seeti Cheikh. Yow mi amee feebaru AVC ba paralysé, demal nga seeti Cheikh. Yow mi amee tànk yu miti, demal nga seeti Seex mu tàggale la ak moom. Yow mi amee prostate, demal nga seeti Seex. Nga amee goitre wala angine, boo seetee Seex mu tàggale la ak moom. Nga amee hémorroïde wala ndoxum siti, nga néew kattan ba mënoo sa soxna dara, boo seetee Seex mu jox la garab goo xam ni yaay sëy ba doyal rek bàyyi. Wala nga amee awra bu gàtt wala awra bu tuuti, boo seetee Seex mu yokkal la ko ba mu doy na nga bëgg. Ku ñuy sànni kort wala ku seytaane jàpp wala ku rab jàpp, boo seetee Seex mu dindi la ko, ndax Yàlla da koo may si wàllum ñaan. Seex nag la mu làmboo lépp, làmmiñ mënu koo tudd. Képp ku si bëgg am lu la leer, mën ngaa jokkoo ak moom si numéro téléphone yii muy 78 397 65 93, 78 397 65 93. Serigne Cheikh Konté ya ngoog, nee naa la faj seen aajo mooy li koy teel. Yow mi tawat dem fu ne bañ ñi la mënuñu laa faj, boo seetee Seex mu tàggale la ak sa tawat, tàggale la ak sa jàngoro. Serigne Cheikh Konté yi, nee naa la wàllum faj ak ñaan ak lii di seet, Yàlla da ko see may.
May nandite si koñ bi, man lu ma amul rek lay ñooti pour mën a am si yenn gel yi, waral may jaay sama ngor bi. Nandite goro yato, nandite amoo yoro, nandite goro yato, nandite amoo yoro. Man la boy séeréer, dëkk ba laa jóge, xeebuma benn liggéey, lu ma am jox njaboot ji fee, yaakaaruma si weer bu dee pour mën a am salaire. Sama sareet moom laay xëyee pour mën a am weccet. Doyal naa gaal seen fiis, ne leen kaw laay gis, même bu may jël ci gaal yi dee pour mën a dund bel bi. Dund bi daa metti, waral may jël ay risque, foog ma dugg kaw dellu si dose fi. Nandite amoo yoro.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Kii yow la? Kii yow la?
Mu ne?
Ma ni kii yow la.
Kii du budul man kan la?
Kii yow la. Yow la wala du yow? Kii yow la wala du yow?
Lan mooy kii yow la du man? Lan luy Loolu luy loolu?
Ah? Xam loo lan la?
Man la kay.
Gis nga ma si ngoom laa yéey.
Waaw, après ba yéey si ngom la.
Gis nga si ngoom bu bulo laa yéey. Ngi nii.
Lan mooy Luy sama ngañ?
Gis nga. Gis nga.
Ci si ngom bu la.
Gis nga.
Après?
Nga xam ko nag pour wala ne man damaa relax. Nga xam man damaa relax.
Damaa dee fi ne.
Li ngeen doon di wër di ma fenal. Sama ndijaay ñëw ngeen fenal ma wax dama leen di katal ci kër gi. Fan laa leen katalee ci kër gi? Mus naa leen katal ci kër gi yéen? Mus naa katal la yow ci kër gi wala ma katal sa jabar fii ci kër gi? Est-ce que mus naa katal fii sa jabar? Ah, yéen ngeen indi seen dof boo xam ji bi nii jóge ba Joof yor xawma ndongu lor xawma caajaay ñëw fii du sangu, fu mu romb ñu foog dañoo wiide poos. Man boolewuma leen si nit ku forox ki ngeen indi fii ngeen may boole. Ah, sa mbaxane pot sambur puubukaay xale yi nii. Ah, loolu moo nekk seen leçon vie. Ah, man faalewu ma sama ndijaay de, sama ndijaay nii faalewu ma ko. Su ma waxee lu ma war te wax dama koy nokk. Waxuma la nag ay dëkkandoo dëkkaale yii, dëkkandoo xaasidoo seytaane yi ngeen doon sa sikki mu béy bi.
Sama jarbaat bi ñëwoon doo ma ko wax de.
Ko kan bu ñëwoon?
Xaaral ba ñi laan ñëw nga wax ma ko.
Eh, woo ko.
Xaaral ba ñu laan wàcc.
Woo ko téléphone.
Xaaral ba ñu laan ñëw nga wax ma lii rek.
Eh.
Xaaral ba ñu laan dem nga may soog attaqué.
Wa ma ni woo ko téléphone mu ñëw. Su fekkee jong nga kay, woo ko téléphone mu ñëw ma wan la.
Te nga maa bañ a offensé.
Ma ni woo ko téléphone mu ñëw ma wan la man duma bilaa koro.
Te nga maa bañ a
Man nekkuma bilaa koro man.
Voilà, comme temps yi waxoon naa la sama projet bi fu mu toll, safurla fu mu toll de instant yii nii, j'ai appelé le kii Le bateau là, le commandant du bateau, après woo naa ko, xamal na ma ni deuxième vague bi kañ lay dem. Ma bëggoon tamit nga def ulala, après nga defal ma bismillah, nga ñaanal ma pour ma mën a dem, comprendre nga? Action bi noonu la demee, histoire bi foofu la yam, waaw.
Man Alseyni damaa xamul dangay rab, xawma ay jinne dugg ci yow. Yow ban projet?
Yow mës nga gis jinne ji dugg ci góor?
Yow lan ngay wut? Yow lan ngay wut ci gaal yi nga naan dangay tukki?
Waaw, man Jees damaa bëgg tekki, damaa bëgg jënd iPhone 13, tabax la immeuble R+9.
Loolu nga bëgg?
Jënd sama yaay ñaari voiture, ñu am pono, quatre pono après.
Damaa bëgg nga déglu ma, ngay wax waxi dof. Sa waxu dof yi laa bëgg nga teg ko ci suuf, nga déglu ma attentivement.
Attentivement.
Dama ne la.
Waaw.
100 nit yu dem ci gaal gi.
Waaw.
Benn ciy tekki, benn ciy mucc.
Waaw, man 100 yi buñ demee.
Chaque jour, dama déglu ma.
Dama lay wax, ñun 100 buñ demee, ñoom ñëpp mun nañ dee, waaye man moom je serai le seul à être à Europe.
Yaa Yàlla.
Wanaa Yàlla ko mbiɗa anndi Allah, xam naa o.
Waa léegi déglu ma. Alseyni, bu doon danga ne ma jàppale ma, ma def fii samay projet, ma jàppale la. Bu doon danga ne ma jàppale ma, même bu doon dawal sareet, y a pas de sous-métier. Xam nga lan mooy seen problème? Da ngeen am complexe.
Yow Sénégal mës nga gis fii ku tekki fii? Ah, man gis nga sama moto cek-cek bi, damay dem ma liggéey ba dee, ngoon policier yi ne ma arrête, papier 6000.
Am na ñu génnul réew mi ne fii, te bu ñu ñëwee ña jóge fële ñoo leen di wecci euro yeeg dollar yi.
Yow bilaa koro yow la.
Lan mooy bilaa koro?
Yow xam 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 xam. Et puis levez, levez, levez les rats, levez les rats balaa maa saaga ndey. Léegi jóg leen sama, wax naa leen am leen jom, bàyyi leen sama bagage yi. Jëlee sa njëgënaay 100 bi.
Billaahi bu ñilaan ñëwoon doo ma ko wax.
Kan?
Xaar ba ñilaan dem.
Eh, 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 woo ko téléphone. Eh, eh, wuy ma woo, eh, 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 xoola, woo ko téléphone. Eh, mbaay, eh, xoola, woo ko téléphone.
Yaa ngi may gaañ.
Woo ko téléphone.
Yaa ngi may gaañ.
Xoola kala naka, kala naka, xoola puub koonam. Woo ko téléphone. Woo ko téléphone mu ñëw, ñu jàkkaarloo góor a góor, ma wan la ni la. Waaw yow, eh, damay wax lu ñàng ndeyam de. Indi seytaane. Yow xew boo dem sàcc bool, xew boo dem sàcc kuddu. Pourtant waxuñu loolu si koñ bi.
Yaa ngi Yaa ngi yëngal sama askan.
ñu ngi la koy ndësal. Waaye jooy seytaane yi doxul si man waaye awaay. Jàppale ma. Mbaay, jàppale ma ma delloo ko. Jàppale ma ma delloo ko si palaasam. Te nga bàyyi sa jooy seytaane yi. Lii lan la nii? Ah?
Xaar ba ñilaan dem nga ni ma toroxal.
Kan moo ñilaan? Wool ñilaan. Man damaa faale ñilaan ak Joof Yor ak Kër Martin wala Jurub wala Caajaay. Man Fuuta laa jóge. Pël laa, séeréer bu ma tooñ dama koy réglé. Al njegenaaw.
Mu ne la.
Njegenaaw bi nga al ma.
Dama ci ngegan.
Al ma njegenaaw bi. Eh, Mbaye, al ma njegenaaw bi, s'il me plaît. Al ma njegenaaw bi quoi. Parce que affaire fenalaate yi man bëgguma ko xoonam quoi. Li leer laa bañ. Ay fen. Looy di doon di fen. Yéen yow ko xew boo dem sàcc bool wala kuddu wala nga sàcc ceeb, yooyu yëpp xam nañ ko ñun te dañu ndës. Bàyyi mu sedd quoi. Man jaay sa ruu la, amuloo ma sax. Affaire ñàkk xoonam yooyu noonu, man jaay sa ruu laa de. Kaay dee moo ma gënal kaay lekk ceeb wala nga kaay ndox. Takk jabar sax xeex moomu. Eh, xoolal, te ma wax la, xoolal, man xeex moo ma gënal takk jabar man. Wax nañ ma kaay takk jabar, ma jël xeex. Loo bëgg? Ah, da ngay puub. Ah, ok.
Loolu mun
Alseyni, delloo sil sa xel. Gis nga bés boo dof dofloo ba ne yaa ngi dugg ci gaal yi.
Ah.
Xamal ni yow moom néew lañ ñuy indil fii. Loolu moom bu yaboo nga yow dèjà yow fii nga nekk rek dangaa téppar ñi ko wéroo. Waxuma la ak ñii naan dañoo gisi rab ak dañoo gisi jinne.
Bon, gis nga nit bu la tooñul, waxuloo merde, waxuloo je m'en fous de ça, jarul nga koy dépassé. Gis nga latéral, football latéral, bul dem excentré mu, sinon défensivement dañ la dugal deux buts. Kon donc yow bul ma dépassé. Loolu laa amoon pour tegal la. Xam nga yow, ah, mag la, yow yaa ma waroon yee, maa la yee, ndax da nga ni nga xeesee nii moo tax nga con. Gis nga jigéen mu xees day Non, dangaa ko, parce que boo ko wuloon doo wax ak man nga naan man damay dem.
Maa ngi yow ba ci damaa ko.
Xam nga man Yàlla daf ma bind fii, bindul kuy dee. Comprendre na? Man du ma dee, Yàlla moo bind ku dul dee, man du ma dee. Comprendre na?
Waaw, baax na.
Na la dina amanul, yow xamoo yooyu, waaw.
Waaye yow lu la neex defal, du yaa moom sa bopp.
Waaw.
Yaa ngo bal sàkka ngo.
Waaw.
Demal.
Gis nga zone bu ñëwee ci yow naan la damaa bëgg a tukki.
Waxa say
Da nga ko waroon defal ko, nga toggal ko lan ceebu jaga mu lekk. Après bu lekkee pare dem douche, jël satal la raxas pare jël saak dem Europe. Après mu am réussir. Mais doo fi nekk naan ko ah bul dem. Yéen nii Sénégal kenn du fi développé. Billaa walaay fii ah nit ñi dañuy yàgg di sonn rek waaye duñu am tous. Zéro franc, zéro xaalis, zéro sac, zéro pochette. Man noonu du ma la topp sa xalaat bi nga may tardel. Let's go to France.
Ay man maa waaru di. Wayu man kii man damaa xamul lan moo ko dal xale bii. Yow de xam nga ni boo yeggee yoonu France yow ñu dàq la. Yow dèjà fii nga ne rek dangaa wéré te dangaa dof. Te da France moom duñu garder fu fu mukk ci àddina. Ay man
ne leen kaw laay gis, même bu may jël ci gaal yi dee pour mën a dund bel bi. Dund bi daa metti, waral may jël ay risque. Foog ma dugg kaw dellu si dose fi. Man maay nandite si koñ bi. Man lu ma amul rek lay ñoon.
Waaleykum salaam. Ah, Jaw, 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 Jaw.
Jàmm rek.
Jaw.
Alhamdulilah.
Ana say waajur?
Ñoo fa.
Sant ñëpp jàmm.
Ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah Jaw.
Jàmm rek.
Gëj na noo gise.
Gëj nañoo gise.
Alhamdulilah Jaw.
Dëgg la.
Alhamdulilah taarikàlla.
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Sama yaay moo ma yónni woon.
Waaw.
Nee na bool bi bi nga tibboon ci xew Njooro ba léegi andee goo ko.
Xew Njooro ba indi naa bool bi.
Bool bi déedéet ñëwagul.
Déet, defal ndànk. Boolub suluxu bi la wala boolub xew bi?
Boolu xew bi, waxuma boolu suluxu bi de. Ndax da koo luwe.
Non, boolu xew bi ñëw na si.
Déedéet.
Maa def tànk ak tànk indi naa ko.
Déedéet, ñibbisiwul de. Bool bi ñëwul.
Bool bi ñëwul?
Waaw. Waa koñ bi liñ lay jëwee nag dinaa la ko yegge.
Waaw.
Nee nañ la xew boo dem, boo sàccul kuddu rek yaa ngi sàcc poobar, baa ngi tibb ci bool yóbbu. Ba wàññi loolu nag, loolu baaxul.
Waaw, yow noo tuddati sax yow?
Man.
Yow de Njooro moo la gën a nekk nit.
Moo
yow loo fi jar ba ngay wax lii naa ma nanga bàyyi leen waa koñ bi te jël seen defal ndànk.
Waaw, li ngay jëwee loolu laa yeggee rek.
Man damaa defe ni boolu suluxu man daal, Tako! Tako! Waaw, ñëwal dimbali ñu fi waay. Man de defe naa boolu suluxu bi xaw ma boolu xew. Man nag damaa bëri bool yi may tibbal. Ah, kii,
Maa ngi fi,
boolu kii, bool bi ma fi indi woon lay wax ne boobu delloo nañ ko, boolam bi.
Ban bool la?
Bi ma yaayam si tibbaloon keroog ci xew yi. Waxuma boolu suluxu bi.
Xew bu weex bi moom laa jël.
Man nee naa ko boolu suluxu bi indi naa ko.
Boolu xanaa du palaat bool bu weex bi.
Waaw, xam nga ñaari daf maa njëkk a tibbal suluxu ak xew yi. Man pour man yóbbu naa bu xew bi wala xaw.
Ah, bu xew bi mi ngi fi.
Ah, bu xew bee fi ne.
Bu xew bee mi ngi fi, beneen bee ngi fi.
Ah, kon man bu suluxu bi laa yóbbu léegi.
Ah, yaa ma ne woon nag bool bi yaa ko moom, naa ko fi bàyyi.
Waaw, demal nga jox ko ko, fabal indil ko.
Xanaa yow bool bi moomoo ko woon.
Waaye tàkko, demal nga indi bool bi jox ko.
Duma ko ko joxee tamay jeeg boo dugg sama biir kër nga ñëw ne ma jox, xanaa jëndoo ko.
Waaye bool bi moomu ko. Dañ koo luwe, dañ koo war a delloo.
Xoolal li ngeen di wax yëpp intervention la. Jëlal bool bi, fekkal bool bi, joxal ma ko mu dem. Mu naan ma bool jëndoo ko di leeral. Boo amoon jom di nga xaar ñu may tibbal bool. Yaa ma war a jëndal ay bool encaissable, merde waa yow. Waa yow, fâché waa yow, mu naa ma nangam. Yow it dama lay yàpp. Bàyyil boo ñëwee nii, du kër yëpp ngay duggee nii de. Ay waa koñ bi nee nañu da ngay sàcc ak da ngay kii am de ko remettre say wax. Joxal ma bool bi kii mu dem.
Yaa am dong la ñu wax de.
Mu ne?
Yow nga ne bool bi ñibbi na te ñibbiwul.
Yow de xam naa li la fe ba amagoo jëkkër ba léegi sa wax ju dang, yow da ngaa dangiral.
Yàlla naa yàggee deewee ni baax na ba tey.
Sa dangiral gi.
Waaw, baax na.
Nekk ci waay, joxal ma kii mu génn kër gi waay. Nekk fi di dangiral rek. Sa morom yëpp sëyi nañu. Seeda Yàlla.
Maa fi yàgg.
Jox ko lii waay ma ñëw julli ji.
Xam nga noonu lan moo tax ma woo la foofu yi? Booy, lenn rek laa bëgg. Bëgguma noonu discussion bu yàgg sax. Man amuma jot di taxaw ak yow discussion bu yàgg. Kono booy, dama bëgg nga bàyyi suma jarbaat bi.
Waxal li ngay wax.
Waaw, loolu laa wax. Sooy sangu sama yoon nekk woo, dama lay wax rek. Dama bëgg nga bàyyi suma jarbaat tout tranquille. Parce que yow dafa ndànk tum man maa la woo. Bàyyi ma ma pare.
Waaw, waxal, yow laay déglu.
Yoro moo tax ma wax. Xam nga bu baax lu ma wax. Xam nga ma bu baax kat man na maa nekk nijaayam. Dégg nga?
Yow laay déglu de.
Leen laa bëgg. Nga bàyyi ko si nii wala nga bàyyi ko si nee. Xam nga, man lu ma bëgg nga xam ko dafa leer. Yow Yoro du sa nawle. Ah? Ah? Du sa xarit yi. Lan ngeen bokk yéen ñaar, lu ngeen nekk en commun? Amul. Xam naa la. Xam naa la de.
Non, xamoo moo tax nga ñëw si man di wax.
Ah, kañ xam naa la bu baax. Man xam naa ne soxla woo dara si moom lu intérêt. Intérêt.
Yow
Yoro liggéeytu da.
Yow Yoro moo ma jàpp wala maa ko jàpp? Yow bu bàyyi di am, Yoro moo ma, man bu bàyyi di am laa wax. Da ngay dem sa Yoro nga waxoo bàyyil Max mu bàyyi ma.
Fekkee Yoro bàyyi ma, loolu soo yoon nekku si.
Yoro wax naa ko bàyyil Max, Max dama koy wax bàyyi Yoro par force.
Léegi yow bu Yoro am xaritam mu Nekk ak man, nekk sama gaañ.
Xarit. Xarit.
Yow nga ne ko mu bàyyi ma, pour lan loolu?
La moo tax nga wax xaritu intérêt.
Yow attends.
Xaritu intérêt.
Attends.
Intérêt moom nga ko toppee, intérêt tout. Yoro liggéey tout la denc xaalis yi. Yoro lu mu def, lu mu liggéey tout nga ñëw, kaa ñu dem na wut may naa la gel, non, non, non. Fenaande fus. Xam nga lu ma bëgg, wax naa la lu ma lay wax de, du ma si delluwaat. Force non, forcé, parce que xam naa leen intérêt da nga ko toppee, intérêt. Yoro mënatul liggéey ba denc xaalis. Lu mu am tout, indi ma yóbbu la fi, indi ma yóbbu la fi. Xam nga loolu fenaande la. Nekku dégge.
Déglu ma fii. Yoro su waxee ma bàyyi ko man. Ma bàyyi ko. Yoro bu ñëwee ba si man ne ma Max bàyyi ma, ma bàyyi ko.
Man nijaayam laa, wax naa Bàyyi ko.
Voilà. Loolu man kii wu ma, man Yoro laa amal affaire. Yow su ma la waxee nga bàyyi sa xarit, yow da nga leen bàyyi.
Man du ma, waaw, waaw, du ma bàyyi, xam nga loolu ma bàyyi.
Waaw, lu tax doo bàyyi?
Man nitu bu baax laay àndal.
Voilà.
Nitu bu baax laay àndal.
Ma Yoro du nit ku baax. Man du ma nit ku baax.
Yoro munu bon, kono non, Yoro mu ngi bugg a bon ndax yow yaa commencé bon.
Non, Yoro fu mu bonee?
Booy baaxoo.
Attends.
Mu neex la, mu nakari la, baaxoo. Dama bëgg nga bàyyi ko tum. Loolu moo nekkee foofu.
Rus naa la de.
Rus nga sa moromu baay. Si nga ma rusee, fekk na nga rus na nga sa moromu baay. Man sa baay laa. Ni ma mu ne nokk noonu laa la mu ne nokk. Imbécile. Ku la gis sax mu xool la xam ne doxu caga ngay dox. Ah, duggal nga kii, yàq nga kii caga yaagal. Ah, abal ma fii ma duggal la fii. Ñun xam nañ leen de, xam nañ leen. Ah, yéen mooy nekk jaayi taari. Man maa nekk jëndi taari. Fii nga ma fekke.
Man maay nandite si koñ bi. Man lu ma amul rek lay ñooti. Pour mën a am si yenn gel yi. Waral may jaay sama ngor bi. Man maay nandite si koñ bi. Man lu ma amul rek.
Dama wàcce bureau rek, dama wàcc bureau rek ni xaaral, xaaral ma jaar quoi.
Déedéet kay.
Waxuloo ma bismillah de, maa ñëw rek toog di.
Toogal, toogal yow, ah, yow it yaay borom kër gi, kenn du ne la bismillah.
Ah, ah. Sa loxo bi, fi nga ko, sa loxo bi dafa sedd.
Sama loxo bi daa sedd.
Dafa sedd waay.
Ah, daa war a mën a sedd nag, waaye yow li nga sañse sax gis nga ko.
Eh, lii yëre bureau la.
Looy wax nii?
Sañse loowu ma de. Laa, lii yëre bureau la de, sañse loowu ma de.
Boo sañse woon àddina wàcc. Ak sa suuri, man nee naa la boo ñëwee te bu reewaay danga may daaneel. Ay waay. Xoolal lii. Sa charme bi nag moo may rey. Jëlal. Waa doy na, doy, doy moi. Wala man sa charme bi daf may daaneel. Lii lan la?
An kay, yow yaa ma daaneel.
Dama ne xanaa sa yaay dala doon sangee lem nag. Xoolal sa teint bi, yaa ngi briller nii.
Déedéet. Ay përngol saabu la ma doon sange.
Përngalu saabu?
Ay përngol saabu kii, saabu gerte yi.
Waa.
Saabu gerte la ma sango.
Ah, moo taxit nii.
Xam nga saabu sump am na ak saabu gerte.
Waaw.
Ak saabu diwlin quoi.
Waaw, waaw, waaw.
Ak saabu karoto, saabu supame, saabu.
Moom rek la la doon sangee?
Moom saabu, përngol saabu.
Ba nga toll nii nga toll?
Bi ma nekkee xale, bi ma saxee karaw.
Waa.
Bi ma saxee karaw.
Karaw bopp?
Déedéet. Xam nga fi mu la waxee.
Ah?
Karaw yow amuloo, am nga ko. Karaw yooyu.
Mi ngi nii.
Déedéet.
Ah.
Karaw tubay.
Ah.
Bi ma saxee loolu, après si la bàyyi ma sang. Yow nag ku lay sang?
Man. Man de su ma sañoon nga sang ma, sama yaay ma doon sang, waaye léegi yow laa préféré nga sang ma. Yow, wala sourire bi, oh, bàyyi lii nag, man nag may vivre loo. Muy yow déggal.
Man su ma la sangee du ma ko mun àggali.
Lu tax?
Damay saw sama tubay.
Eh, loolu day ëpp.
Billaay, du ma ko mun àggali.
Waaw, yaa yey saw nag. Ah, yaa yey saw de. Waa, naka ma nag? Tey loo wàccaale?
Wàcc naa fii. Te du looloo tax sax ma ni xaaral ma Ma jaar fii.
Waa, nga jaar fi. Ñun dangaa, yow dangaa dégg.
Ma jaar.
Man sama yërmande gi nga am moo tax ma gën laa bëgg. Ah, danga maa yërëm. Wala lii. Te bula bi nga def?
Violet bi.
Oh! Laa ilaaha Déet kaay.
Maa ngi ñibbi, dégg nga?
Ñibbi. Day yomb.
Waa kër gi dañuy ñëw de.
Wala?
Waa, seen waa kër ñoo tax.
Ma ne déglu ma fii. Lu baax, lu baax rek a koy fay.
Waaw, seen waa kër.
Kii lu muy vivre nii?
Déedéet.
Ah, kaay, kaay, dama lay wax.
Sama, damay lox rek, waaye vibrer loo ma de.
Ah.
Man du ma vibrer loo jigéen, danaa, damay, sama fit bi moo def tuf, tuf.
Mooy yow, man ma Tiit, doo ma sa tiit.
Tiit loo ma de. Tiit loo Maa ngi dem, dégg nga de.
Yow dangaa xam sa bopp, macha Allah. Waaye yaa ngi dem nii?
Waaw.
Waaw, kaay, je te fais.
Seen waa kër yi moo tax quoi.
Waaye yow, indi Ko fi.
Wër.
Bu ndaw laa lay may. Jege sil.
Ndew. Teguloo ko si de. Mooy nga def rek si ngelaw bi.
Léegi li nga wax na moo tax. Waa kër gee tax.
Waa kër yi nekk
léegi subaa mooy dàkk. Da ngay indi lu ëpp nii nag, wuy ma fii.
Nekkuñu fi.
Wuy ma.
Dama foogoon ñu ngi fi waaye nekkuñu fi.
Nekkuñu fi waaye wuy ma. Subaa da ngay indi lu ëpp lii nag.
Waaw.
Man lii moom mënuma jëndal sax diw. Waaye bëgg gi ma la bëgg ak sant gi ma lay sant ak charme yi may charme. Ñu tëdd sax di la gént.
Amoo yoro. Man la boy séeréer, dëkk ba laa jóge. Xeebuma benn liggéey, lu ma am jox njaboot ji fee. Yaakaaruma si weer bu dee pour mën a am salaire. Sama sareet moom laay xëyee pour mën a am weccet. Doyal naa gaal.
Yeah, boy séeréer. My man. My nigga, my homie.
Boy Fall.
Non, Mi cool.
Boy Fall. Naka mu?
Waay, taw feex.
Jaajëf waay.
Naka ale?
Jaajëf waay. Ñu ngi si kawam kay.
Yaa ngi cool nii.
Waaw, waaw.
Mais gars yi tegul la dara.
Déedéet.
Koñ bi amoon la aléa ba aléa bi maa koy pëndal. Fii nii yëpp.
Ah, yaa koy pëndal.
Fii nii, waaw. Fii ku fi ñëw.
Waaw.
Gan. Si man ngay jaar. Ma nandal la, tegal la action yi ni muy demee. Donc xool ni yow xam nga ni benn ngaaxa nga, ngaaxa noonu sax, yow xaw doon tuuti nante sax. Ma ne xaaral ma ñëw, mu woo la, tegal la affaire yi ni muy demee.
Déeti, gis nga Boy Fall, Boy Fall, man seen affaire yooyu man dug ma si. Non, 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 nan gluy koo maa baa, koo maa baa. Yow yaa koy pondal wala chef de quartier bi moo koy pondal? Kon ana chef de quartier bi?
Fii maay DG bi.
Yow yaay DG bi.
Fii, waaw.
D'accord, loolu da nga koy wax xale yi. Da nga koy wax xale yi. Xam nga olof day naan fas yëpp mën nañ daw waaye moro ci ngeer moo leen raw. Yow nag yaay moro ci ngeer. Yoro lu mu dug si suba ba ngoon yaa ko si dugal. Luy yoro nag du man. Man ba ma daqee rek ma ñibbi Jaxaaw Siin. Ju fa ñoxo bay samba borom gaañi. Prince de jaaji de sungeer de ngol ngol de Jaxaaw et de Mbeleke Jaw. Voilà. Affaire yooyu man nekkuma si de.
Yow kon quoi, yow ngaaxa nga. Dama lay nekk ne di la nante, di la def nan, bëgg la def nante. Ngay nekk fi di def foofu sama kaw, di jox yëfu, di def yëfu ngaaxa. Yow yoro sax moo la ko doon nante.
D'accord, d'accord. Mais gis nga, na mujj tey ma lay romb nga di ma intercepté. D'accord. Aw maag yow benn affaire. Man ba may ñëw, damay ñëw fii pour lijjanti lu ma am yóbbu dëkk ba. Dégg nga? Li ngay fa di ko ruumandaat ak ni ngay def yoro, di ko ŋacc. Loolu yoro liggéey nga nax ko jël ko, door ko si kaw génn. Loolu du man. Dinaa dem, dinaa dem, mais bul dogoti sama yoon. Bul dogoti sama yoon.
Demal, demal.
Bos boo dogotee sama yoon, sa gémmiñ dina xonk te doo yëy guro.
Ah, mun a?
Waaw.
Waaw, on verra. Yow di nga xam maay kan yow.
D'accord.
Man la ma, waaw. Man la Massi Gradel, di nga xam
nekkal ku la neex, du ma la wax suma tur. Su ma la waxee suma tur, fu ma tur na nga naan ma buree.
Waaw, soxla maa xam sa tur. Daa xam nga li laay waxati.
D'accord.
Wax nga sa tur bi yàgg te xamoo ko, soo say xeeñ yi. Tey daluma si leen naka de. Saa kii du yoro de, kii du ma lekk 100 francs. Mais coo jubul, amul danger. Kii dina xam maay kan. Yëfu wëy laa koy jaay. Jaay naa ko yëfu bande ajuwul. Yëfu wëy laa koy jaay. Amul danger.
Man maay nandite si koñ bi. Man lu ma amul rek lay ñooti. Pour mën a am si yenn gel yi. Waral may jaay sama ngor bi. Nandite goro yato. Nandite amoo yoro. Nandite goro yato. Nandite amoo yoro.
Mbokki Sénégal, déglu leen ma bu baax, ma wax leen ki mën faj bu baax ak ñaan gu wér, di defarit produit yu baax, kooko di Serigne Cheikh Konté yi, ñu gën koo xam ci Cheikh borom produit yu baax yi. Nee naa la nga bëgg ku la seetal, demal nga seeti Serigne Cheikh Konté yi, dina ñaan, dina seet, boole si faj ba mu wér. Waaw waaw, lu jafee gis, faj ba mu wér laa la wax de. Déglu ma bu baax mbokk mi, ma wax la Cheikh feebar ya muy faj. Yow mi am jabet bañ ñi la du wér, demal nga seeti Cheikh. Yow mi amee feebaru AVC ba paralysé, demal nga seeti Cheikh. Yow mi amee tànk yu miti, demal nga seeti Cheikh, mu tàggale la ak moom. Yow mi amee prostate, demal nga seeti Cheikh. Nga amee goitre wala angine, boo seetee Cheikh mu tàggale la ak moom. Nga amee hémorroïde wala ndoxum siti, nga néew kattan ba mënoo sa soxna dara, boo seetee Cheikh mu jox la garab goo xam ni yaay sëy ba doyal rek bàyyi. Wala nga amee awra bu gàtt wala awra bu tuuti, boo seetee Cheikh mu yokkal la ko ba mu doy na nga bëgg. Ku ñuy sànni kort wala ku seytaane jàpp wala ku rab jàpp, boo seetee Cheikh mu dindi la ko, ndax Yàlla da koo may si wàllum ñaan. Cheikh nag la mu làmboo lépp, làmmiñ mënu koo tudd. Képp ku si bëgg am lu la leer, mën ngaa jokkoo ak moom si numéro téléphone yii muy 78 397 65 93, 78 397 65 93. Serigne Cheikh Konté ya ngoog, nee naa la faj seen aajo mooy li koy teel. Yow mi tawat dem fu ne bañ ñi la mënuñu laa faj, boo seetee Seex mu tàggale la ak sa tawat, tàggale la ak sa jàngoro. Serigne Cheikh Konté yi nee naa la wàllum faj ak ñaan ak lii di seet, Yàlla da ko see may.